Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Assane Seck, xalif généralu Thiénaba, jaar ci moom rek nuyu xalif généraux yi ci réew mi yëpp ak kilifa aada yi, nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak Serigne Alsane Niane Seck, chef de village. Comme niñ leen ko doon defale ci fan yi, mooy waajal gàmmu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, nekkoon septième xalif général bu Thiénaba. Macha Allah, ñuy dem ci kilifa yi nag, dékk leen micro rek, ñu ñuy fàttali Baye Cheikh Ahmed Tidiane moom mooy kan ci ay jëfin yoo xam ne mu ngi ko doon jëf ak askan wi, waaye mu ngi ko doon jëf ak njaboot gi, mu ngi ko doon dundee ak njaboot gi. Mu nekk ay jëf yoo xam ni mën nañu wax sur le côté social ak ndimbal yoo xam ne mu ngi ko doon jëmee ak nekkin boo xam ne nekkoon na ko ak njabootu maam Ahmadou Ndak, mu nekkoon nekkin bu rafet. Baye Cheikh moomu nag ñuy waajal gàmmoom, bisam ren ñu jàpp ko 11 juin 2022, muy deuxième édition, ci ndigalal Baye Serigne Assane, Serigne Momadou Seck di ab xalifaam jiite ko, ànd ko ak njaboot gi. Tey nag ñu toog ak Serigne Souleymane Seck, moom tam mu nekk ci bokk ci njaboot gi, waaye amoon relation bu yaatu ak ki nga xam ne mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Serigne Souleymane, ñu ngi lay ziyaara, di la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi, jox ñu ay seede rek ci Baye Cheikh, yëkkati ab woote tamit jëmale ko ci bisam boobu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu wa sallallahu wa sallama ala habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sëriñ Jàmme, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa télévision bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura, di gërëm suñu borom ci tàkkusaanu àjjuma gi nga laaj ñu ci koo xam ni suñu xalif général la woon, nekkoon fi di xalifa maam Amary Ndack Seck radiallahu taala anhu, xalif général Tidiane Thiénaba, Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Baye Cheikh Ahmed Tidiane nag, ni ko ñëpp xamee rek, ko yomba wane la, ko yomba wax la, ndax kilifa bu diisee gan ci alquran kenn mënu ko ca laabiir, tabe, woyof, man ci soxlay jaabi Yàlla yi, kooku yomb naa waxal. Fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla jéggal ko, yaatal barsaxam ak waajuram yo mu fekki ak sunu waajur yi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal njabootam. Bésam bi nag bés la boo xam ne képp koo xam ne sant nga Sekk, nga wéet ak sa ngegenaay, nga xool fa ngeen jaar, defal na la ci xilaafaam gi loo xam mënoo koo fay. Yàlla na ko Yàlla fay. Kon bésam bii xalifaam di ko woote, ànd ak ko rakkam ju baax ji sëriñ Modou di xalifaam di koy woote, ànd ak sëñ Góora ak sëñ Talla Gueye ak sëñ Makhtar Seck Baye Ndiaga, ñu ànd di seeni mag, tabarkàlla, di leen jàppale. Ba mbir la moo xam ne ñëpp ñëpp ku ne am nga ci wàll, war nga cee wax lu rafet, war nga cee wax lu baax, war nga cee jëf sa teraanga. Waaw, maa ngi woo képp koo xam ne sëtu Amary Ndack nga, tàmbali ci xalifa bi Baye Assane, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak wér, di woo sëñ Mouhamadou Seck mi nga xam ne tey man mooy sama kilifa, di xalifa maam Madike, di ko ñaanal Yàlla may ko wér, di nuyu sëñ Ibrahima Seck, xalifa maam Mortala, xalifa maam Ibra Penda, fa tabaarakallaahu, di nuyu sëñ Jibi Seck, di nuyu famille bi yëpp rek, bàyyiwuma kenn, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu nu ci bis bi te lépp jàpp ni teraanga yi, xéewal yi, mu nekk bésu ijaaba. Képp ku fa ñëw, Yàlla suñu borom faj sa aajo. Taalibe yëpp, kenn ku ne war ngaa delloo njukkal Baye Cheikh. Na am nga bés boo xam ni bis boo jaaxle, sa xel, sa xalaat demul ci kenn du Baye Cheikh, te soo ñëwee fekk fa woyof, fekk fa mu mat ko, bu dee zahir mu faju, bu dee baatin mu faju. Kon nag bésam bii war na nekk ci wetu njabootam, ne ci wetu xalifa bi, jàppale ko ci zahir ak ci baatin. Yàlla na Yàlla def ci barke, Yàlla na Yàlla yokk sutura. Maa ngi nuyu njabootam yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw.
Serigne Souley, bala ngaa tàggoo, bis bi tamit amaat leneen luñ ciy dëxëñ, ndax Serigne Mouhamadou ak ay rakkam ak njabootu Baye Cheikh yëpp dañoo jël bis bi jagleel ko nijaayam muy Tafsir Maam Mor Gueye ak Maam Tuutaan Seck, ñoom ñooy parrain bis bi. Loolu tam yaakaar naa am nga ci ay kàddu.
Waaw, parrain bi moom maam Mor Gueye, Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem. Waaye ku xam dëgg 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 jëmmi maam Mor Gueye, diggam ak boroomam ak li mu liggéey ci jaamu Yàlla yi, rawatina Waa Thiénaba, rawatina taalibe yi, rawatina kilifa yi diine ci réew mi, kenn ku ci ne bari na ci ñoo xam jaar nañoo ak moom foo xam ni kenn mënu ko wax ci mbooloo. Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal fa mu tëdd. Sunu maam la woon, sunu sëriñ la. Doomam Oustaz Alioune Gueye, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, jàngal nu, yar nu, tër bi nu defal nu lépp. Baye Alaaji Taala Gueye, man moom mënumaa wax ci moom dara lu Gueye Ndioro ñaanal ko, yàlla na Yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd, di ñaanal njabootam. Ah, sëñ bi def na lu rëy. Kiñ ko tuddee daal moom, ñi ñu ko tuddee, tuddee nañ ko famille bi yëpp, tuddee nañ ko taalibe yëpp, tuddee nañ ko jullit yëpp, tuddee nañ ko kilifa diine yëpp, ndax Maam Mor Gueye jaxasoo woon naag njabootu Seydi Hadj Malick, jaxasoo woon naag njabootu Sëñ Touba, jaxasoo woon naag waa Ndiassane, jaxasoo woon waa Laayeen, kilifa diine yëpp jaxasoo naag ñoom, ndax xam-xam baa toll woon noonu. Yal na Yàlla yokk leeram. Jërëjëf, jërëjëf.
Di la jaajëfal ci waxtaan wu am solo wi. Xam naa di la jox rendez-vous rek, incha Allah, ci yeneen i jataay yoo xam ne ñun ñoo koy seq, Baye Souleymane.
Jërëjëf Guèye, yow itam sa taxawaay rafet na. Fi nga féete ci xalifa bi, féete fa ci famille bi, féete fa ci seen télévision bi, ci sa taxawaay sa te amoo jot. Ñun ñëpp ñu ñàkkee jot noonu nga ñàkkee jot, waaye yaa ngi ci liggéeyal Maam Amary Ndack. Ah, te Maam Amary Ndack, képp koo liggéeyal, liggéeyal nga l'islam bi yëpp. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral say cër. Ñu ngi ñaanal sa xalifa bi ak si léegi Tafsir Mor Gueye, di nuyu Serigne Cheikh, nuyu sëñ Madika ak sëñ Aada ñoom, di nuyu famille bi yëpp. Wasalaam.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.